Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziare. Ñëwaat nañ fii seet si ki nga xamante ne moom mooy Serigne Cissé bu Serigne Babacar Sy. Fas yéene waxtaanaat ak moom rek ci actualité, waxtaan ak moom ci li nga xamante ne moom mooy seet ak ñaan, waaye danañ waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moom mooy politique ak religion. Politique bi nga xamante ne ñu ngi koy bëgg a jaxase ak diine, ba yenn kàddu yi ñu ngi koy dégg, ñu koy yëkkati di ko teg ci kaw deru kilifa diine yi. Loolu yëpp yaakaar naa ne du ñàkk am na ci xalaat Médoune. Ñu nuyu ko, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yëpp, su ko defee ñu yaatal comme niñ ko tàmm di defee. Sëñ, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Allahuma innaka taxlamu sihra wa halaniyati faqbal maxsirati wa taxlamu ma fi nafsi faxfir li sunubi. Allahuma inni asaluka imanan yubasiruni qalbi wa yaqinan sadiqan hatta axlamu annahu la yuxsibani ila ma katabtu alayhi waridat bi man xasamtuhu liyasal jalali wal ikram. Rabbi sarax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokki Sénégal, bokki bitim réew, fu waaye mën a toll ak kaw mën a doon ci digg réew mi, ñu ngi lay nuyoo nuyoo bi gën a sakkan, gën a yell, muy baatub asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Seydi Lamine Seck, Alxaaji Medoune Diouf, bisimilah, ñu ngi lay nuyu di leen siyaara.
Comme ni ma ko waxee rek, ci seet la ñuy commencé. Ndax yaakaar na ne nit mënoo ko ñaanal te seetoo ay mbiram. Ñii nag dañuy wax dañuy seet ci kaamil, ñii di seet ci petaaw, ñii di seet ci bant, ñii di seet ci suuf, ak ñeneen ak yeneen. Du ñàkk ne am na yeneen secret yoo xamante ni peut-être xam nga ko ci te ñun xamuñu ko ci. Dama bëgg nga ñëwal ñu mbokk internet yi ak ñi nga xamante ne say soppe lañ ci seet, naka la ñuy seete ak kan moo war a seet.
Waaw, damay wax ne man Serigne Cissé mu sëñ Babacar ne yow mi tuddee sa bopp médecin, ñi indee la malade jox la ko, te yow malade bi xamul lu xamula ci lu dul bu ñëwee rek nga ne ko tëddal ca lal ba. Yow kooku xañ na turo ngi ci yow, waaye la ñu wax ne moo waral turo war a nekk ci yow nekkul ci yow. Muy maanaam sama sëriñ, sëriñ Mansour borom daal day wax ne nit boo ko bëggee dimbale faaw nga xam mbiru biiram. Mbiru biir nag la koy waree mooy li ñuy wax istixaara, maanaam listixaar. Listixaar nag boo ko déggee mooy ne tey par exemple ñu ne minuit jot na, Alaaji Lamine Seck jox na soxla sëriñ Cissé benn, muy yoon wu mu bëgg a tukki wala muy soxna su mu bëgg. Ci wàllu listixaara ga ñu ne la tey listixaar bi ñaari ràkka la. Da ngay jàng Fatiha, ginnaaw boo jàngee Fatiha nga jàng Isa jaa nasrullahi 26. Boo ko jàngee 26, boo sujjoodee ca sujjoot ba am na loo war a jàng, nga def ko. Boo paree it ca sujjoot ba ba def ñaari rakka yow war nga toog sëlmal. Boo sëlmalee am na loo war a wirde. Boo wirdaa nag ba pare, soxla booba kenn nga cay xaar, muy borom bi subhaanahu wa taala. Benn mu ne la Seydi Lamine de soxlaam bi baax na wala bon na. Kooka nag pour nga xam ko ci biiri nelaw si nga koy xamee. Menn muy loo gént. Muy gént gu la ñëwal ne Lamine soxlaam bi mën na avancé wala mën na ko bàyyi. Bu lee ci lu mel ni wàllu seet, woo ma léegi ma wax la sa soxla léegi. Lenn ci xam-xam am na téere bu ñuy wax Sayer Ja, lu wér la te mag ñëpp d'accord nañ ci, borom baatin yëpp dëppoo nañ ci ne wér na. Tey ci tey Sayer Ja boo ko jëloon, Seydi Lamine la lay indil. Bu ko defee Seydi Lamine da lay wax li mu bëgg, moo xam ci wàllu soxna lay dox, moo xam ci mbiru tukki, moo xam ci bërëbu liggéeyukaayam, moo xam lu mu mën a doon. Waaye bu xasee tur wa xasee dugg rek ba nu dem buntu booba ngay dem ci biir Sayer Ja, moom moo lay indi lépp Seydi Lamine ba wax la li nga xam ne moo war a defee mbiri Seydi Lamine. Bu dee ci kaaraange lu mu mën a doon ak sarax yam war a ànd yëpp, Sayer Ja da la koy génneel. Bu dee ci lu mel ni maanaam lu mel ni ram la, kooka sun magu pël ñi ñoo ko daan def, muy ci wàllu tomb ci suuf si. Kooka it seet la goo xam ne lu wér la. Boo déggee nag ñun ñi nga xam ne danoo woote sunu bopp islam, sëñ Cissé dina def listixaara, sëñ Cissé dina seet ci téere bi mu lay wax Sayer Ja, sëñ Cissé dina seet ci comme suuf, sëñ Cissé yàlla dénk na ko mën na seet ci kurus. Waaye yooyu yëpp da ngay dem ba am niveau boo xam ne di nga liggéeyal yàlla ba am niveau booy toll. Loolu nag la koy mayee turu yàlla la, mooy da ngay ñemee turu yàlla. Damay faral di wax ne kii liggéey turu yàlla ak kii tux boo leen ne jàkk rek xam leen, ndax xoolal ci seeni tuñ. Ki lay mboolem sëriñ bu lay wax ne day liggéey turu yàlla, boo ko ne jàkk bàyyil xel ay tuñam, da nga xam kii day liggéey turu yàlla wala liggéeyu ko. Sëriñ Cissé nag yooyu yëpp borom bi yenkeewal na ko moom miy dimbale ci mbiri seet. Te xam nga seet li ci gën a mooy nang ci am loo xam ne alaaj Lamin bul topp sa bakkan. Li seet di génne dal ko fexe di ko wax jàmm bi. Ndax sama sëriñ sëñ Mansour borom daara daf ma waxoon ne ma Ki nga xam ne moo war a wàññi jaaxle warul yokki jaaxle. Waaye nag lii problème bi ci mbiri seet, ñi ko man bari na, waaye nag dañ ne maanaam wàññi ci jaaxle moo leen jafe. Dañ ci au lieu que ñu dañ ciy yokk jaaxle. Yii yëpp nu wax la mbooleem soxla yoo xam ne nekk na ci yooyu, moo xam sayer ja lañ lay seetal, moo xam dañ lay listixaara, moo xam dañ lay raml, moo xam ci wàllu kurus, moo xam na nga toll foo toll rek saw tur la ñuy soxla. Ñiñ ko siq ak nag ñoom xam nañu wàllu woowu ci sëñ Cissé. Léegoo-léeg àll fekk ma fi ma toog ma fëgg sama dënn ne damaa mën a seet. Loola nag cër la bu nekk ci man boo xam ne dama ko liggéey. Bisimilah xaaj Lamin.
Léegi boo seetee leen nit ki comme ni nga ko waxee rek ba gis safaan ci moom. Lam doon seetlu maanaam safaan feeñ ci. Ndax ay solution après mën na ci am ci côté ñaan?
Solution day am bu wér sëkk ci côté ñaan. Ndax borom bi fu mu la tegee coono rek am na lu mu teg ca kanam ne mooy teggi coono ba. Loola nag lépp sedd la koy indil. Maanaam mbir mi day ginde danger boo xam ne danger bi lii taxaw ci sa kanam, boo dindiwul lii mbir ma du am. Wala mbir ma boo forcé ba def ko it du def 2 fan mu yàqu. Boo defee lii mu continuer nekk à vie. Boo ko deful nag mën nga caa dugg tey, waaye boo ca duggee tey mu yàqu, suba mu yàqu. Loolu nag la koy waral mooy ne li nga war pakk bi nga waroon a dindi te dindi woo ko, boo dindee pakk ba nag yoon ba day leer. Moo tax seet toujours munul ñàkk ci mbiri ñaan. Da ngay seet, boo seetee ba pare nag mu ne la nii la nii la, ba nga pare mu ne la sarax bii na génn, sëriñ bi doo ko mën a commencé yëf yi. Bu ne allahuma rek buur yàlla da koy dégg. Maanaam seet mooy indi caabi. Caabi jooju nag moo koy ubbi. Ubbi ga nag mooy ne borom bi bu nit ki laajee yàlla rek yàlla jox ko. Waaye bu sarax booba génn 104 dimanche mën nga boole ay sangat te xamagoo sa sarax. Xaaj limin kanaa xamoo ne li gën a neex ci ñaanlu mooy nga fexe ñaanlu ba dajeeg nit koo xam ne danaan la lii sa sarax. Kerek boo xamee sa sarax jaratut ngay dem ci sëriñ naan nangam mbooleem projet boo xam ne da nga koy simbu ci àdduna, sarax booba nga yëkkatu nu mën a toll nga fexe def ko. Boo ko defee rek duggal, boo duggee yàlla dimbale la. Ndax sarax bu jaaree fa mu war a jaar amul ndax am yàlla jox la la. Du am jox la min am yàlla jox la. Kon mbir mi ci borom bi la jógee. Lettre borom bi la bàyyeekoo ci nit ki, ndax borom bi joxewul lenn mais ah mais day jaarale ci Seydi Lamine, Seydi Lamine jaarale ci sëñ Cissé, sëñ Cissé jox Medoune. Noonu la, waaye amul lenn mais ah mais amu fa. Borom bi lépp lu muy jaarale rek dafa am nu mu koy def ba kenn ku ne jotti. Kon mbiri sarax kenn ku ne da koo war a xam, waaye sarax mooy dinde pakk ci yoon wu lëndëm.
Kon nit mën na la woo téléphone rek yow, comme sa numéro yi ñu affiché nii, nit mën na la ci woo rek wax la ay soxlaam, nga seetal ko sans nga gis ko, nga génneel ko ay sarax sans nga gis ko.
Waaw, xam nga nit da ngay nekk, am na ñoo xam ne am na ci yenn sarax yoo xam ne yow mën nga ko defal sa bopp, am na ci yenn sarax yoo xam ne sëriñ bee koy def ngir baa muy commencé liggéey ba. Dégg nga, yii mën nga ko defal sa bopp, yii sëriñ bee la koy defal ci biir liggéey bi. Ndax damay wax ne gis nga ñaan da ngay départ, boo départ dem ba ca biir ñu ne la kii ay rawxaanam lii la ñuy laaj. Rawxaani nag pour ndax rab ñaari façon da cee am, xaaj Lamin. Bii day taxaw di la yàqal, bii di la deferal. Rab nag léeg-léeg ma dégg sëriñ si ñu dëgër fit ne dinaa la tàqaleeg rab, te rab kenn du ko tàqaleeg nit. Rab lan la kerek bu la bàyyee aaya ba fekk si na kullu nafsul zaa'iqatul mawti waaye kullu man alayhaa faanin. Rab da nga ko fekk ci nit mu yàq, bu takkee jabar, jabar ja tas, bu jabar ja ëmbee doom, doom ja dem, yooyu yëpp am ca rab di ko def. Lan ngay fexe nag yàq gu ko mu daan yàq, benn ci saafara, benn ci tur yàlla wuñ koy rëkkal, benn ci ay sarax yuñ koy defal. Bu doon rab léegoo nga gis société bu taxaw chaque année mu tàkk, foofa dafa am lu fa ne. Loola nag lam bëgg lañ ko defalagut. Kerek bu ñu ko defalee lam bëgg rek, bu soobee yàlla yooyu day daal di jeex tàkk. Kon sarax nit de loolu sëriñ a koy def, kii ñaan lu waru koo def. Te gis nga sarax kenn du ci nax kenn. Donte ne nit da la ko wax nga yëkkati xaalis ba jox ko ko it, jàppal ne yow génne nga sarax ba yow. Moom bu ko jëndee baax na, bu ko jëndul baax na. Yow comme que bi mu la wax ne la comme gëlëm nga war a génne, nga yëkkati njëgu gëlëm jox ko, jàppal ne yow génne nga sarax ba yow. Ndax jox nga ko yéene ja mën na. Ndax yéene moo man jëf. Waaw, yéene ja nga am yow bi ngay dugal xaalis bi la nga am yéene mooy ne sama sarax bi laa bëgg a génne. Moom bu jëndee gëlëm génne nga sarax, bu jëndul nag génne nga sarax, bu jëndul bay génne nga sarax, ndax joxe nga xaalis ba moom. Te koo ko mënoon a joxe bu jëndee it da koy jaayaat lekk wala nangam. Kon yow génn nga yooyu sarax deesu ko caaxaanee, ndax mooy moo taxawal àdduna. Waaw, alaaj Lamin.
Macha allah, loolu am na solo. Yaakaar naa ni jàngat bu bari mën na ci am, waaye leneen loo xamante ne actualité la. Waroon nañ ko mu njëkk sax, mais nañ njëkk ci ñaan ak sa ak seet rek. Bébé Aïda mi nga xamante ne war nañ ko lu mat 4 jours. Ay waajuram gisuñu ko woon. Feeñ na démb. Yaakaar naa ne déggoon nga coow loolu. Sëñ Cissé bi mu ko déggee nan la ko dundee ak feeñ bi nan la ko dundee?
Loolu bokk na ci li tax sax Serigne Cissé daal di génn, ndax man damay wax ne sama réew mi ndaw ñi fi nekk jaral nañ ma lu ne, ndax ëllëgu réew mi ndaw ñi la.
Ëllëgu réew mi nag ndaw ñi la. Loolu boo ko déggee mooy ku mel ni bébé Aïda. Ah, xafa xippi ñu ne yóbbu nañ bébé Aïda. Fan xale bu ndaw. Dama leen di wax leen, saa su ngeen déggee ne élection xew na ci réew mi, ngeen dégg doomi jàmbur yi commencé réer. Barki Serigne Babacar Sy, saa soo déggee ne élection xew na ci réew mi, nga dégg pone ba fële lañ ko ko saraxee, fële lañ ko ko nangamee, di tànn ay tegtal yoo xam ne di ko def ci ay doomi jàmbur. Du kenn ku dul politiciens yi la nag. Dara jëy Serigne Babacar Sy maa la wax lii, politiciens yi kese la. Nguur jaral na leen lu ne, bëgg a yéeg jaral na leen lu ne, bañ a wàcc jaral na leen lu ne, di këf ay doomi jàmbur. Waaye kooka feeñ na. Bàyyi leen xel ci politiciens yi. Gëmuñu kenn, seen bopp lañ gëm. Bëgguñu kenn, seen bopp lañ bëgg. Ki yéeg ak ki bëgg a yéeg dañuy niroo li ñuy def. Ki yéeg ba toog ak ki bëgg a yéeg ñoo niroo lu ñuy def. Ku ci yéeg ba toog nag fàtte la nga waxoon ak nit ña. Jikkoy bukki la nu yor. Bukki biñ ne ko muudaake ak gerte lu la ci gënal, moom dane muudaake ma gënal, ndax bu jëlee gerte benn rek lay am, waaye bu jëlee muudaake am ñaar. Ndey mëq am ñaar. Politiciens yi nag jikko yooyu la ñu yor. Ñaar yëpp fi mu toll ba bañuñ gerte, bañuñ muudaake. Kon jeunesse bi nga xam ne nag ñoo taxaw ci seen kanam, ñu leen di woo di leen utiliser, nañu bañ te xam seen bopp, te xam ne kenn ku ne doom ja nga xam ne moom la wéy juróom jub doom ja la yaakaar. Bu ñu waxee ñu génn leen ci mbedd mi di leen xeexloo, doyatu ñuy sàcc doomi jàmbur yi di ngir leen sacrifice. Ndax lan? Bëgg-bëgg àdduna dong nga foog ne bis du jot nga tan laayoo sa loxo ndeyjoor, ñi teg la ci biir suuf ngeganaayal la donju suuf, nga jël doomu jàmbur ngir sacrifice, di sàcc ay doomi jàmbur di leen def naka su du noonu. Ah, da ngay seet ba bërki démb bu seetaan naa fii ci Pikine koo xam ne wujjam moo yëkkati doomam rendi ko. Rendi gàddu di dox di dox, doomam ji ndaw topp ci ginnaaw, mu dem ba ci ginnaaw tabax yóbbu fa doomi jàmbur rendi, te ci biir kër ga ñoo ko bokku dëkk. Est-ce que réew mi jàmm a ngi fi? Bi may wax ne jinne seyaatini dugal nañ ko ci dëkk bi, te ku ci àndut ak sago te jéemoo aar sa bopp, aaroo sa njaboot, da nga def dara ba pare ñu ne la yaa ko def, nga ne defuma ko. Te da ngay seet Seydi Lamine boot sa doom, sa doom topp ci sa ginnaaw, doomi jàmbur toppaat ci sa ginnaaw, nga ba fa sa ñaari doom, rey doomi jàmbur, rendi facile. Ñu ñëw di xoolante benn caméra surveillance bi, ndeke ni mu déparé di dem ak ni muy def yëpp, caméra surveillance baa ngi leen di jël ba xale bi di daw di ko topp ak ba muy gestu di xool xale bi yëpp, caméra surveillance bi indi ko. Seydi Lamine, ci ban réew la nu nekk? Ci ban réew la nu rek? Ndax réew mii bu Alaaji Maalik ñëwaatoon tey dana, est-ce que du na foog ne fii ay Sénégal? Est-ce que bu sëñ Bamba ñëwoon dana foog ne fii mooy Sénégal? Est-ce que bu Maulana Cheikh Ibrahim ñëwoon, est-ce que Makunta Ndiassane, est-ce que Maam Limaamu Laay, ñii bu nu wàccoon ba ci suñ bokk jàngu bi ñu fi nekkoon te nekkatuñ fi, est-ce que danañ foog ne fii ay Sénégal? Ah, bu ko defee ñi nga xam ne ñoo fi nekk représenté fi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ay nit ñu tekkiwu dara di jël di dal baat seen kaw, fan lañ ko teg? Di leen attaque naan xaaruñ leen ci leen ne yéen bu kilifa yi tëjee làmmeñ yi réew mi tàkk. Li ngeen fi def téeméer bu yëng benn buy taal réew mi, yéen téeméeram yéen a ngi koy def ci réew mi te réew mi tàkkut. Téeméer benn bi taal réewu tubaab yi di taal feneen ak feneen, yéen téeméer ngeen ci def ci réew mi tàkkut. Lu tax tàkkul? Lu tax tàkkul? Li fi mag ñi jiital laltaayee ko réew mi moo tax réew mi tàkkul. Ay ñu tekkiwul dara bëgg naan bu ma kilifa diina ñaanut, bu ma kilifa diina ñaanee, bu ma ñaanut dootuma ba coow li. Pour lan? Yow koo doon ak loo représenté ci réew mi ba naan yow am nga droit ci réew mi, koo mën a fal yow bay folli ba ne da ngay toroxal ay doomu aadama wala naan bu la kilifa yi ñaanee lan? Yow sa kàddu yooyu na nga seet ñoo ko yemale. Politiciens yi nanu yem ci seen politique, génn ci sëriñ si ak ku mën a doon, rawatina nag Tiwaawan nga ma bokk. Ku ma dégg nga ŋaang baat jëmale ko Tiwaawan, danaa toj sa bopp bi. Barki yonentu Yàlla Muhammad. Man damay bokk ak nit benn tarixa, ngay laasim di wir de salaatul fatihi, nga laal kër Seydi Hadji Malick, ma dal sa kaw. Foo xam nag nanga fa jëm. Kon nag mayuma ku tekkiwu dara di jël njabootu Alaaji Malick ak i taalubeem di ci teg keneen, rawatina magu réew mii. Sëriñ Cissé mu Sëriñ Babacar, kum dégg nga ŋaang sa làmmiñ wi teg ko ci ngir politique, ngir sa bakkan, barki Seexul Xalifa mi ma yaakaar danañ ko defante. Ci lu mën a doon nag danañ ko defante. Lan mooy mag ñuy jël? Yow booy politique, politique sa politique, booy xeexi ca mbedd ma xeexil. Bu mag ñi tëjoon seen làmmiñ réew mi tàkk.
Le 29.
Le 29 boobu, bu ci mag ñi génnoon, dëkk bee tàkk doon dóom. Darajey Seexul Xalifa, bu mag ñi toogoon, mag ñi boo déggul seen làmmañ ñu ngi téye. Sëriñ Babacar Sy Mansour tëddut guddi nelaw, Sëriñ Mountakha Bassir ca Touba tëddut nelaw. Ndax lan? Li xew ci réew mi, seeni salaatoo ko téye. Yow yëgoo li mag ñi bëgg a nekkee, nga ne mag ñi bu ñu ñaanat. Yow xam nga li ngay wax, xam nga li ngay wax, foo ko teg?
Kon yaakaar nga ne le 29 dina am, dina jàll ci jàmm ak salaam.
Gis nga la 29 daal, bu doot ak mag ñii, dana tàkk ba réew mi doon dóom. Kon li ñuy wax nan ko xam. Gis nga xalifa généraux yi, li ñu dund ci seen biir kër yi ngir protéger réew mi, ku ko xamoon bo kàddu goo njëkk a wax, ñoom ngay njëkk a sant, gërëm leen. Kon seen kàddu yooyu, ku ci am kàddu yi reewaange, na nga ko xenale ca àll ba te génne ko ci ëttu këru diina ji. Ku fi laalati diina ji, Serigne Cissé dana dal sa kaw fu mu yem neex. Buy ci baatin danaa ko génne, buy ci yoon ma génne ko. Ndax réew mi ñun ñëpp a ko bokk, ay citoyen lañ. Li fi boole réew mi moo ñu fi boole. Kon politiciens yi nanu dem campagne yi. Ku ci soxla réew mi na nga campagne yi. Ku ci am looy wax na nga seet foo ko yenale, ba mu des di dugg ci mag ñi di leen xas.
Léegi fi ñuy jeexale mooy keroog bi ñu fi mujj, dafa am loo ñu waxoon ci wàllum tëggum bool yi, secret bi nga xamante ne nekkoon na ci, nga ne après la nga koy wax. Affaire bi jàll na, concert bi jàll na, secret bi la ñu bëgg nga wax ñu.
Lu mu indi ci réew mi? Loo ci déggati? Kanaa luñ ne day indi danse ci réew, nga tëgg ko ci guddi bët seet yàlla ji taw. Xaaj Lamin, garab goo jot rocc, da nga rocc ci garab goo dul rocceeti. Gis nga man, yàlla dimbale ma, man sëñ Cissé mu sëñ Babacar, du ma waxee sama bakkan, wax dara ngir lu bëgg lu neex Médoune, wala wax dara ngir lu bëgg lu neex xaaj Lamin. Dara jëy sëriñ Babacar mi ma yaakaar àdduna àllaaxira, jombale naa ko sama bopp. Keroog bi ma lay wax li ma lay wax ci tëggum bool mii ak i cin, xamoon naa ne benn fitna du ci am. Benn nag mën na noo génne seen naqar, naqar lu ko partout dans le monde, waaye jàmm rek lay jur. Ndax réew mi li ko ngemb du bool ak cin, réew mi li ko samp du bool ak cin. Ba nga ne bool ak cin ay taxal réew mi, yow mi foog ne boola lay fal wala moo lay folli, xamoo yàlla. Waaye yàlla naka lay bindee ne xulillahuma mamalikal mulki toxtihu mulka mi man tashaaw ba ilaa axiri. Yow nga ñëw ne bool ak cin ak kaksiloor ak yem ànd ak mooy joxe réew mi, ak sifle nga ne mooy joxe réew mi. Yow xamoo yàlla te fàtte nga yàlla, wala aaya bii borom bi bind yow gëmoo ko. Yow fii rek laa tegoon wax ji. Aaya bii ku ko ba gëm ci li ci yàlla wax ci xulillahumma maalikal mulki, nga gëm ko, xam la ci yàlla wax, nga ne boola koy indi ak nangam, yow xamoo li xew. Boo xamoon li xew doo ko wax. Dégg nga, lii mooy mbir mi. Dégg nga, da ngay xam li yàlla wax ca aaya ba ba pare. Boo xamee la yàlla wax ca aaya ba, da nga xam ne nguur gi yàlla noppi na ca. Falu ga yàlla noppi na te yàlla nag addunaam lépp ci tegtal la ko, ci tegtal la, tegtal, tegtal, tegtal. Aaya bii mooy ànd ak ren sàngam, xob bii mooy ànd ak aaya sàngam, lépp tegtal la. Waaye dafa ci am tegtal boo xam ne buñ la ko joxee, dama naan ka la ko jox cuune la. Bu ne la deferal na la, yàqal na la. Moo tax sëriñ si dafa am ñoo xam ne xamuñ ñaan, xamuñ yoonu ñaan, dañuy jël li agressif rek ñu jox ko nit ki, nit ki foog ne mu ngi ci dara te nekkul ci dara, xaaj Lamin.
Ok, loolu am na solo. Ba damay des ak yow ci le 29 bi, ndax gis nañ Pape Alé Niang def benn sortie ba pare di alerter ñi nga xamante ne ay Sonko lañ, maanaam benn plan boo xamante ne tey jàpp na ni état bi ñu ngi koy teg pour arrêter Sonko le 29. Loolu nan nga ko gisee, discours Pape Alé Niang boobu?
Gis nga ñoom ñooñu. Ñoom ñooñu, xaaj Lamin Seck, ci seen bureau yi la ñuy ne bëgg a génne sama mbokki saalum saalum yii ci tali bi, ñu leen di jàpp duñ tabaski ji. Bëgg a génne sama mbokki bool bool yi, ñu leen di jàpp duñ tabaski ji. Bëgg a génne mboolem sunu mbokk séeréer si, ñu jàpp leen, njàmbur njàmbur yeeg ñëpp, mbokki Gaston yi duñ tabaski ji. Ñoom ñooñu amul kenn koo ci gis marche bi ñëw, ñu ñëw bootu ji gannaaw Ousmane Sonko, ñu jàpp Ousmane Sonko, ñu joxe loxo ba amut. Ousmane nag xam ne réew mi bu ko bëggee na ànd ak dal. Gis nga état dara jëy Seexul Xalifa dafa am loo xam ne bu ñëpp xamee fi nga jëm doo yegg. Junju la nag, bu ñëpp xamee fi nga jëm doo yegg. Ousmane bu doon ne man maa koy digal.
Bokk ca staff ba nga xam ne dañu koy ñaanal Yàlla. Ousmane nii muy doxalee du ko doxalee. Dara jëy Serigne Babacar danaa ko nëbb bañ foog ne Ousmane génn na ci réew mi, te fekk maa ngi def programme Yàlla ci moom. Ousmane fi mu toll nii dañ koo xabtal ba nekkee li mu tey feeg mbëkkut miir bi du xam ci lu mu ne.
Li mu def tey ko.
Dara jëy Serigne Babacar, Ousmane xabtal nañ ko lii mu nekkee feeg mbëkkut miir bi xamut ci lim ne. Ñi nga xam ne ñoo ko naan génnal génnal it xabtal nañ leen, xamuñ ci luñ ne. Te nit doo liggéey liggéey ba mu yegg si fii. Oh, xaaj Lamin wala ax la mu nañ dem. Nañ dem wala ax la mu nañ taxaw ca loola. Alif laam miim, Yàllaa xam lam ca namu, waaye wala ax la mu hin nag wax laa la wax.
Police bi génn soxna kii de. Xale bi de jar naa félicité.
Kooku ñu ngi koy remercier ndax lii la ñuy xaar ci takk deru réew mi.
Police bi feeñal bébé Aïda.
Ki nga xam ne bébé Aïda fan yii yëpp nit ñaa ngi jooy ndax jaaxle, moom mu génne ko waa quartier ba di ko féliciter encore, yëkkati ko ba koy tam-tamal. Lii la waa réew mi di xaar. Waaye li may gis mu may jeneer, ma jëlal la ñaar alif laam miim, Yàlla xam lam na mu ca biir, waaye wallaahu ahla mu hin nag. Gis nga mbir yii, ñi nga xam ne ñu ngi ciy cëppi cëppi, ñoom ñëpp àndatuñoo ak sago. Te li ma ci gis dara jëy seexul xalifa, ku ci defu ndànk seen waa kër danañ këpp reer ba.